Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ñu ngi koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii fu ñu ñëw tey, je pense que ni miin ngeen ko, ñëw nañ fi ñëwaat fi donc di kër Ndella Madior Diouf. Donc di ñaan Yàlla suñu borom fee mu ne mu génn fa ci jàmm. Le 11 incha allah lañ ne lay taxaw. Donc moom moo tax tey ñu ñëwaat ci kër gi waxtaan ak, mun naa wax kii mu toogal ni doomam la, parce que yu bari donc daan na ko sekk ak moom. Donc tey moom lañ fas yéene waxtaan ak moom ci actualité ci Ndella. Voilà, dañ koy jox mu nuyoog mbokk yi, après ñu di ko moom ci waxtaan bi. Ak nuyu naa la, ziar la bu baax a baax.
Mon frère Abdou, fay naa la bu baax a baax a baax. Di wax bonsoir, asalaamaaleykum. Di nuyu képp koo xam ne la présentement yaa ngi ñuy seetaan à travers Feeling Dakar. Man la DJ Akoum, suis animateur présentateur télé rajo PDG Akoum Events. Maa ngi lay nuyu di la kontaane bu baax, ça fait plaisir en tout cas ma toog ak yow.
D'accord, duñ def lu dugg ci waxtaan bi. Sànq maa ngi la koy wax. Sa diggante ak Ndella boo ñu doon dikkaatal.
Bon, Ndella sama pour commencer sama patronne la. Sama yaay la. Daf ma teg foo xam ne dafa sori. Comme xam nga. Ma nekk koo xam ne day wax Akoum, en général day wax Akoum c'est mon fils. Mu nekk ku baax. Ñu am relation boo xam ne dafa professionnel.
Waay.
Relation bu professionnel. Étant en tant que animateur ak patronam. Waaw, mu teg ma fu sori ba ay 2019 ndeysaan. Je me rappelle très bien, man la nommé woon DG, directeur rajo Sali FM 89.1.
2019.
2019 man la nommé woon directeur rajo Sali FM 89.1. Mu nekk sama yaay, mu nekk koo xam ne dafa sori si man daal. Waaw, mu nekk ko sori si man daal.
D'accord, mun naa ni depuis bi lépp bi mbir mi xewee, seen liggéey dafa arrêté ci nga xam te mooy ci kër gi. Mi ngi camp pénal. Boo demee ba seet ki nga xamante ni comme ni nga ko wax, sa patron, sa yaay. Maam ci naka nga ngay fekkee daal en tout cas ci Ndella?
Bon, déjà man Ndella en général bu maanaam Ndella bi ma xam mooy Ndella ambiance. Ndella, désolé, désolé kii da demal si salle bi. Seexu, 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 sinon day perturbé quoi. Maa ngi jégalu de. Kay Ouz Ouz Ouz. Bu yàggoon fii lay ñëw toog.
Ci toog baadu.
Wala toll woon encore.
Da nga ne Ndella bi nga daan gis fii ak fee, waaw.
Bon, man Ndella bi ma xam mooy Ndella bi Sénégal yëpp xam presque.
Waaw.
Mooy Ndella ambiance, teg musique di fecc. Ndella social.
Waaw.
Ndax en général dañuy toog sa téléphone am son, fekk am na ku ko woo ne ko dama am problème diw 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 diw, directement daf may wax akum defal ma dépôt, envoyé ma kii temps.
Ci wàllu social.
Si wàllu social. Man Ndella moomu laa xam. Ndella directrice, ndax Ndella c'est la seule femme boo xam ne am na trois rajo biir Sénégal. Safir FM 96.6, Sali FM 89.1, Simal FM 105.5. Man Ndella moomu laa xam.
Ok.
Te Ndella maanaam cadre relation professionnelle laa xamee quoi. Comme xam nga te Ndella nit ku baax la en fait, pour dire vrai. Man ci li ma xam ci moom, nit ku baax la, nit ku social la, nit ku respecté doomu aadama la. Te nit la koo xam ne aussi famille am ñëpp ko bëgg respecté ko. Ndax démb rek maa ngi seetaan benn vidéo boo xam ne papam la. Suñu maam, maa ngi koy ñaanal ko son âme repose en paix. Suñu maam Madior.
Madior.
Maa ngi gis benn vidéo muy témoigner si Ndella. Li ma wax nii rek presque la wax si Ndella.
La wax ci moom.
La wax si Ndella, nee na Ndella diplômé la, mais moom moo choisir communication, mu bàyyi ko ak communication. Mais respecté na choix wu Ndella te il a confiance à sa fille mooy Ndella. Man Ndella boobu laa xam.
D'accord, Ndella boobu nga xam mu nekk jàmbaar di social comme ni nga ko waxee. Mais boo ko fekkee ci camp pénal, lan ngeen di waxtaan yéen ñaar, rawatina ci famille bi?
Non, en fait man premier jour bi ma demee seeti Ndella, jour boobu ba tey daf ma marqué pour dire vrai.
Jour boobu melul ni yeneen jour yi may dem di ko seeti quoi.
Lan moo tax premier jour bi marqué la?
Ndax Ndella mi ma xam, Ndella mi ma doon fréquenté man ak Ndella mi ma fekk ni camp pénal dafa dafa wute.
Waaye. Dafa wute.
Comme xam nga, ndax Ndella daf ma daan gis, maanaam bu ma xëyee ñëw liggéey si rek, bu ma defee sama émission télé ba pare rek, damay ñëw mu ne ma tàll musique ñu fecc wala indil ñu TikTok.
Ndeysaan, ambiance.
Comme xam nga, man Ndella moomu laa xam. Moo tax bi ma demee camp pénal pour seeti ko, bi ma gisee Ndella rek sama yaram dafa daw. Ci laa xamee ne aduna dafa gudd tànk en fait. Voilà.
Waaw.
Ndella bi ma gis camp pénal ak Ndella bi ma xam, c'est diamétralement opposé.
D'accord, xanaa boo demee dina la famille bi ba xam mi ci jàmm daal di ay question yooyu.
Ndella mi ngi déggante famille bi yëpp.
Waaw.
Ndella ñëpp lay dégganteel. Man an simple animateur la, mu jël ma considéré ma si boppam. Comme xam nga, di ma woo, di ma nammeeku. Parfois man tamit may dem visite. Ni may wooyee noonu lay wooyee famille bi, noonu lay wooyee ay nitam. Pas famille bi rek, mais day jëkki saa rek woo benn nitam wala woo benn animateur bu liggéeyee si rajo bi comme man ni ma fi liggéeyee, woo la waxtaan ak yow et tout quoi. Ouais.
D'accord, mais ani Moïse, gën nañ ko dégg.
Waaw, Moïse maa ngi koy nuyu.
Doom ji, waaw. Waaw.
Dama dégg turu Moïse rek kontaan, ndax sama xarit la quoi, sama gayen la.
Kontaan, ndeysaan, sa xarit la, waay waay waay.
Maa ngi koy nuyu de passage. Instant bii nii moom mi ngi aux États-Unis. Foofu la demee continuer étude am yi quoi. États-Unis la dem continuer étude, en même temps pro la. Day football.
Pro la, day football, waay.
Day football. Mu ngi woon Dakar Sacré-Cœur, léegi mi ngi waaj a dugg si benn club bu nekk aux États-Unis. Pro la incha allah, futur pro.
Futur pro Moïse.
Mi ngi États-Unis quoi, incha allah. Maa ngi koy nuyu bu baax waaye.
D'accord. Mais lan moo waral ñu jël ko yóbbu ko États-Unis? Peut-être dañ ne fii bu fi nekkee du stable, mu war a jàngee concentration beeg yooyu. Loolu bokk na ci li nga xamante ni moom moo tax ñu yóbbu ko wala?
Non, xam nga Moïse juddul fii sax, Moïse foofu la juddu.
Foofu la juddoo, ok.
Moom double nationalité la.
Waaw.
États-Unis la juddoo ñëw fii. Comme xam nga, bon moom ah yàgg gars yi bëggoon nañ ko yóbbu pour mu dem jàngi, mais Moïse xam nga moom dafa bëgg Sénégal. Moom dafa bëgg Sénégal quoi.
Ndeysaan.
Mais peut-être dafa tombé rek après mu dem États-Unis, mais bon, je ne pense pas que c'est situation bi moo tax ñu yóbbu ko États-Unis quoi, choix.
Ñu yóbbu ko. Mais nekkul loolu.
Waaw, non, nekkul situation bi, nekkul situation bi waaye moom.
Ok. Boo déggante ak moom, est-ce que dina la laaj yaayam ba xam mi ngi ci jàmm, nouvelle ak yooyu, loolu naka la lay def aussi?
Non, man Moïse moom, Moïse ndeysaan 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 ndeysaan. Dafa daw yaram quoi, frère.
Ndeysaan.
Damay wax en tant que humain quoi, choix, damay wax en tant que humain. Mais Moïse li muy dund dafa métti quoi, dafa métti, dafa métti. Mu nekk xale bu ndaw, Moïse ni mu meloon ak yaayam, ndax yow mu def nga interview.
Ni mu jegee, waaw.
Aussi yow yaa ngi doon ñëw fii si gàll bi, yaa ngi doon gis Moïse ni mu doon relation bi mu amoon ak yaayam.
Tout à fait, waaw.
Comme xam nga jëkki saa rek très bien, très bien, ndax Moïse yaayam rek la doon fréquenté.
Man arrestation bu ma ko yëgee moom laa njëkk a xalaat. Waaw.
Yaayam rek la doon fréquenté. Matin, midi, soir, il était avec sa mère.
Soir.
Soit xëy un bon jour ñu jël yóbbu.
Waaw.
Loolu dafa métti, mu dund ko fi, mu dund ko fi. Mu war a dem voyager. Mu war a dem voyager, yaayam génnul, mu bàyyi ko fi si prison bi dem États-Unis choix.
Waaw.
Maanaam dafa metti quoi, voilà, dafa metti, dafa metti, dafa metti si xale, ci xale.
Ci xale.
Dafa metti trop ci xale.
D'accord, fan yii passé nee naa la ñun dañuy dégg ay information rek. Bu njëkk bi neewoon nañ Ndella instant yi dafa sonn, jaay na otoom, jaay na ay biens, yooyu yëpp déggoon nañ ko, mais ñëwoon nañ ñu leeral ko. Mais dañoo dégg ko ni dafa feebar ci biir kaso bi. Yan leeral nga ñu mën a andi laatal ci loolu aussi?
Non, xam nga man personnellement man animateur la choix. Parfois je fais mon travail mooy à la quête des informations. Comme ni nga ko xamee ne animé c'est informer, éduquer et divertir.
Ok. Ok.
Même information bu ma ko déggee, avant quoi que ce soit damay dem recherche ko.
Da ngay dem recherche source ba.
Soit mu nekk Ndella, soit mu nekk keneen ak keneen.
Waaw. Ok.
Keroog bi nga toogee ak Moïse, ndax Moïse muy ndeelu doomu Ndella, moom moo gën a xam situation famille bi. Keroog toog ngeen def émission, moom nee na dara amu ci loolu.
Famille bi, ok.
Ndella jaayul bien am, jaayul dara. Je pense très bien que ni loolu lu am la. Ndella jaayul benn bien am. Comme xam nga Moïse keroog confirmé na ko fii à la télé sa émission ak moom.
Ouais.
Je pense que information boobu fake news la quoi.
Wérul quoi.
Ya fake news la.
Ok. Mais feebar bi tamit.
Non, Ndella man yëguma feebaru Ndella. Te moom mosuma wax ne mi ngi feebar.
Ok.
Ndella bi ma doon xam Cap Forêt moom laay gis, moom laay dégganteel quoi, choix il va hyper bien.
Waaw. Mi ci jàmm.
Waaw.
D'accord, absence am ci kër gi, comme yaa ko wax, da daan ambiance. Donc bu ma saan def di def ak moom émission sax, boo ñëwee di nga xam ne Ndella mi ngi ci biir. Absence am ci kër gi, boo duggee ci kër gi da ngay sentir que ni am na lu manqué ci kër gi. Loolu aussi naka la lay def aussi?
Non, mais loolu on maintient rek, mais bon, absence Ndella moom métti na quoi, dafa métti surtout si membre famille wu Ndella.
Waaw.
Comme xam nga seen absence Ndella dafa métti si ñoom.
Waaw.
Ndella nekkoon na koo xam ne nitu ambiance la, comme ni ma la ko waxee nii. Ku bari jàmm la.
Waaw.
Ku Mën a da ngay ñëw mu ruube la, tooñ la. Surtout man, xam nga man suis tukulóor, moom mu nekk séeréer. Am nañ benn lien de cousinage.
Tout à fait.
Daf ma sonnaloon ci loolu.
Ndeysaan.
Yaa ngi comprendre? Bon, boo gisee, boo yow boo duggee si kër gi tak, man dama bu ma duggee si kër gi damay xam ne fii am na lu fi manqué. Yow mii boo duggee rek da ngay xam ne fii am na lu fi manqué. Ndax Ndella bi mu nekkee fii nii H24 da ngay gis nit ñi di yéeg di wàcc.
Waaw.
H24 ba 1 heure, 2 heures du matin nit ñi dañuy yéeg di wàcc.
Am sax gardien ci biir.
Très bien, très bien. Fii mën nga fi toog 24 heures doo gis kenn dugg ci kër gi à part les membres de la famille. Comme xam nga. Kon nag loolu dafa xaw a blessant quoi, dafa xaw a touchant quoi. Ouais.
D'accord, ay xaritam des fois dañ koy nemmeeku wala?
Waaw, loolu moom awma ci information, mais je pense très bien Ndella mi ngi bon, mi ngi déggante ak ñi mu war a dégganteel quoi, si li ma yaakaar. Si je me trompe pas, ouais. Mais bon, loolu moom awma ci information quoi, ouais.
Ok, d'accord. Bientôt décembre day am 2 ans su ma juumul.
Waaw, décembre la war a am 2 ans.
Waa mois décembre bu jege see wala mu ñëw, la lay fàttali?
Non, mois décembre bu ñëwee rek daf may fàttali, daf may automatiquement daf may fàttali lu grave quoi, mooy arrestation Ndella. Loolu la may fàttali. Arrestation Ndella, te arrestation Ndella loo xam ne Dafa metti ñu bëri ci Sénégalais yi, non seulement ñi nga xam ne mës nañ liggéey ak Ndella, non seulement ñi nga xam ne mës nañ liggéey ak Ndella, mais ñi nga xam ne ay fans Ndella lañ wala xam nañ Ndella au fond, xam nañ Ndella au fond, xam nañ lu ne ci xolam.
Trop sax waaw. Fans Ndella.
Ñoom arrestation bi métti na leen. Kon décembre bu jegesee nga xam ne mois bi lañ arrêté woon Ndella, yaakaar naa loolu c'est des souvenirs yoo xam ne c'est des souvenirs marquants yoo xam ne doo ko mën a fàtte quoi. À chaque fois da ngay fàttali kon kii def na fi un an, at gaaw na de, kii def na fi 2 ans, at gaaw na de, ba léegi mi ngi dugg si deuxième année bi quoi. Je me rappelle keroog bi ñuy am na benn jour ñu ngi wax téléphone, am benn affaire bu mu doon wax quoi. Mu fàtte mot de passe am bi. Mot de passe xaw ma, mot de passe email am xaw ma. Automatiquement elle a dit: «Oh, j'ai tellement duré, j'ai même oublié mes mots de passe.»
Mot de passe.
Loolu dafa métti quoi. Fàtte na mot de passe am yëpp. Affaire am yëpp presque dem na ba fàtte mot de passe yi. Da doon wax di expliquer mot de passe bi nii nii nii, mu dem ba si kanam mu xam ne laa moom fàtte na mot de passe am yi.
Mot de passe bi.
Elle a dit automatiquement: «J'ai tellement duré ici.
Ndeysaan.
Dem naa ba fàtte sama ay mot de passe.»
Waaw, mu nekk lu doy waar.
Voilà, mu nekk lu doy waar quoi. Mu nekk lu touchant aussi quoi. Voilà.
D'accord, loolu am na solo, mais comme ni nga koy waxee, dafa nekk li nga xamante ni nii lu metti la. Jamono jooju nag, je pense que ni yéen ñaa ngi déggoon ay retour ci Ndella, donc yéen nit ñi ñu doon wax moo ko tey dafa négliger xale yi. Boo doon dégg loolu ak yéen mi nga xamante ni xam ngeen Ndella, social bu mu daan def ci xale yi, loolu naka la leen daan def?
Non, xam nga man problème boobu fekkuma fi. Problème boobu fekkuma fi. Si média yi laa ko gisee, mais man may koo xam ne balaa may bu ma gisee dara, balaa ma koy gëm, foog ma dem à la quête des informations.
Tout à fait.
Comprendre nga. Gis naa gars yi wax Ndella nii naa kërëb kërëb, mais man bi ma fi nekkee, nekk fi ak Ndella di fi liggéey, avant ma voyager, li ma gisoon mooy Ndella dafa bëggoon xale yi. Fi mu teg Moïse la leen tegoon. Comprendre nga. Di ambiance teg moom, je pense que loolu du man kese may témoigner bi, Sénégalais ay témoigner lañ, ndax Ndella lépp lu mu def rek da ko doon partager si réseau yi.
Émission bu ñu ko mosaan def sax dañuy fekk mu solal xale yi.
Très bien, mu solo xale yi, da doon partager lépp si internet bi. Ba tey boo duggee si compte Ndella yi, da ngay gis Ndella Madior authentique Facebook, da ngay gis kii vidéo yi muy fecc ak xale yi.
yi, waaw.
Comprendre nga, man Ndella moomu laa xam. Leneen nag li gars yi di wax, wallaahi loolu man du ma ci communiquer. Te xamewuma Ndella boobu. Man Ndella mi ma xam mooy.
Mais metti na la aussi.
Ah.
Mais metti na la aussi.
Non, bon, dalay metti, bon, dalay metti, mais bon, da ngay xaar comme dossier mi ngi existé. Man xaw ma lan moo fi am sama ginnaaw. Comme xam nga moo tax loolu bëgguma si prononcé, mais man Ndella mi ma xam mooy Ndella mi doon fecc xale yi. Ndella mi doon jàmm sant ak Sénégalais yi. Ndella mi social. Gars yi di ko woo, di ko wax seen ay soxla, bu amee mu faj ko.
Mu faj ko,
Comme xam nga, Ndella mi nga xam ne ni day nekk ci problème, mu ñëw mu dimbale la ci. Man Ndella moomu laa xamoon. Comprendre nga, bon, bi ma gisee information, je me suis dit que je me suis étonné directement quoi. Li ñuy wax nii moom, c'est quoi?
Waaw, mu jaaxal la. C'est quoi, ouais.
Ma dugg ci information yi, di gis interview yi, di gis, mais doo comprendre. Da ngay gis kii wax lii, kii wax lee, kii wax lee, doo xam exactement lan moo xew.
Mooy dëgg bi.
Comprendre nga, moo tax loolu da nga ci maandu rek ba keroog gars yi di def seen liggéey.
Di def seen liggéey.
Ouais.
D'accord, loolu am na solo bu baax a baax. Comme ni ma la koy waxee, mu ñu woon ñàkk ñëw waxtaan ak yow comme ni nga ko waxee. Sa diggante ak moom.
Ouais, c'est vrai.
Donc mu toll ci situation bi. Donc man ñi ma xamoon presse yi rek laa ci gis koo xamante ni à chaque fois yaa ngi koy jege. Kon yaakaar naa loolu la ànd di jariñ. Euh, Dafa am procès le 11 novembre war a taxaw. Donc moom sax bokkoon na ci lu mu gën a bëgg. Ndax ba mu see wax dañ naan yàgg naa fi. Nañ ma àtte ma xam sama peine ñaata la. Wala bu fekkee dañ may bàyyi ma ñibbi sama kër ñu bàyyi ma. Le 11 rendez-vous mu war a taxaw. Lan nga mën a xaar ci bés boobu?
Bon, le 11 moom bés la boo xam ne day marqué lu bëri ci dundu Ndella. Bés la boo xam ne mi ngi ko doon xaar.
Waaw.
Te képp koo xam ne yaa ngi si prison, ñu ngi lay ñaanal Yàlla génnee la fa ba nga dellu si sa njaboot. Te képp koo xam ne yaa ngi si prison yi, lépp li ngay ñaan mooy nga taxaw ñu juger la. Moom tëdd na presque 2 ans, ñu war ko juger. Xam naa jour bi, jour boobu moom nekk na loo xam ne yàqamti na ko trop.
Waaw.
Comme xam nga, ndax moom yàqamti na exprimer, gars yi xam carrément lan moo xew exactement.
Exactement, ouais.
Man fekkeewu ma ko. Yow fekkeewoo ko. Moom moo xam réalité bi.
Waaw.
Te le 11 la war a taxaw pour wax exactement lan mooy réalité bi. Su boobaa ñu ñëpp mu dind ñu si kumpa. Mais nag le 11 dafa doon jour boo xam ne képp koo xam ne bëgg nga Ndella, da nga yàqamti jour boobu.
Waaw.
C'est une journée spéciale pour elle.
Pour elle.
Comme xam nga. Moo tax daal instant bii nii moom le 11 rek lay xaar, incha Allah.
D'accord, loolu moo nekkoon waxtaan bi. Mënuñu ko ñàkk a def bañ a def. Parce que booy xool à chaque fois, même bu ma jëlee Moïse, bëggoon naa ñu def émission, mais da nga ne ma jotul woon. Kon tey la jot ñu tourné li nga xamante ni boobu mooy émission bi. Dañuy toog di dégg ay retours yoo xamante ni amaana xamuñu ko. Comme yaa ngi ko wax, information bu jibee rek, da ngay jéem a dem ci source ba. Ñun à chaque fois noonu la ñuy def Feeling Dakar TV. Looy tàggoog mbokk internet Feeling Dakar TV doon seetaan?
Waaw, di la Waaw, di la jaajëfal bu baax a baax a baax, ndax ñëpp xam nañ ni sa relation ak Ndella.
Waay waay.
Waaw, comme relation bi ma am ak moom rek boobu nga am ak moom, sauf que man dama doon liggéey ak moom. Waaw, di ko ñaanal fépp foofu mu ne Yàlla génnee ko fa. Di ñaan aussi le 12 bii di ñëw. Incha Allah, le non, le 12 incha Allah fekk ko fii ci kër gi. Le 11 lañ koy jugé, le 12 incha Allah mu fekk ko fii ci kër gi. Képp koo xam ne yaa ngi ci prison bi, ñu ngi lay ñaanal aussi Yàlla génnee la fa. Di wax aussi sénégalais, man li ma xam si madame mooy ku baax la, ku bëgg doomu aadama la, te nit ku social la. Nit ku bëri jàmm la en fait. Man loolu laa xam si moom. Te di wax aussi même compte am TikTok bu bees boo fa duggee da ngay gis sénégalais yi di ñaan libéré libéré Ndella. Baal leen ko. Sénégalais yi daal même ñoom dañoo namm Ndella. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla. Incha Allah le 11 yal na Yàlla am, yal na Ndella génn fi mu ne. Di la remercier bu baax a baax a baax, di remercier képp koo xam ne yaa ngi doon suivre à travers Feeling Dakar. Di nuyu nag, am na ñoo xam ne mënuma leen ñàkk nuyu. Comme Touré la M ak mafia bi, maa ngi leen di nuyu bu baax. Moustapha mon ami depuis États-Unis. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. En tout cas c'était DJ Akom, l'animateur du peuple, from Dabali, from Kabakoto du Sénégal. Merci mon frère.
D'accord, jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Je pense que dégg ngeen waxtaan bi, dégg ngeen li nga xamante ni wax na ko bu mu ko fekkee, bu mu demee camp pénal, lu ñu waxtaan ak li ñu doon dégg que ni def feebar, loolu leeral na ko. Ak Moïse, problème bi moom moo tax ñu yóbbu ko États-Unis, dégg ngeen ko, leeral na loolu yëpp. Comme ni mu ko waxee rek, rendez-vous le 11 moom bëggoon na ko. Donc ñi ngi ñaan Yàlla mu dellusiwaat fii ci këram. Donc di ñaan Yàlla aussi lépp li nga xamante ne nii moom la ñu dogal ci moom ñu nangu loolu. Di jaajëfal Awa moo nekkoon ci cadrage bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox dig daje ak incha Allah, jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.